Doxaan góor ñàkk fayda la. Jigéen du gudd tànk, yemal, toogal, muurul, yemal benn place ba pare na la looy xaar pour sëy. Ici société bu dof la Sénégal. Maanaam ñu ne l'islam daf ne na jigéen muuru, d'accord, ñu ne bu mu wax ci kaw, kon dootuñ la dégg di. Ginnaaw boo muuroo ba duñ la gis, bul wax, duñ la dégg, bul génn, toogal. Kon yow toog nga, muuru nga, noppi nga. Waaye nag am jom bokkut ci gis góor gu la neex nga ne ko takk ma, loolu ñàkk jom la, te da nga war a am jom, kon doo doxaan. Société bi moo la teg li yëpp de. Yow jigéen nag nga gore ba dee nangu ko, muur sa bopp, téye sa làmmiñ, téye sa tànk, ñu ne la waaye yow looy xaar? Ici moo tax man bokku maag sénégalais yi fu ñuy xalaatee. Man maa nga beneen level, maa ngi ca nax ma yee ca nandite yee, parce que lii du dëgg. Yaa ma toogloo, yaa ma noppiloo, yaa ma muuruloo, niw bi dund nga ma def de, ba pare na ma looy xaar pour sëy. Ba pare l'islam mayul jigéen mu takk góor. Yaa l'islam mayul jigéen mu takk góor, même boo bëggoon góor, góor la war a takk. Waaw, léegi ñu ne la looy xaar pour sëy. Waa ku ñu war a jël si dineen ko wax looy xaar, wala ka la war a jël si la ñuy laaj lu muy xaar. Problème bi du mbiri doom rek. Ah, dangay am sa taay, ñu ne la looy lekk, looy naan, danga am yaram. Nga làpp, ñu ne la lu la dal, lu la naqari. Nga sañ si, ñu ne da nga bëri tiitar. Nga modeste, ñu ne dafa amul dara, daanu na léegi. Waa léegi kañ la nit ñi di am jàmm? Kon Fata, ma lay bàyyiloo xel lu gàtt te du bëri. Nga sa noon yi du ñu am tawféex. Te ci dëgg-dëgg nag jigéen du am doom, góor am doom di. Yow dañ lay jox rek nga denc. Xanaa xamuloo société sénégalais jàpp na jigéen di ko xas, mënoo am doom ba sonn, fekk man Cheikh Ahmad Cissé la suma sperme baaxul, mënuta am doom, wala suñ jiin si pour biir dugg ci day yomb. Xanaa xamoo am na góor yoo xam ne bu ngeen dajee benn daanu ñu ëmbal la, waaye da ngay nekk ak sa jëkkër, ngeen nekk ci benn at ngeen door a ëmb, wala 6 weer wala 4 weer. Fa maanaam fertilité. Ay waay, français yi mënoon naa ñàkk na, baal leen ma loolu, may leen ma, sëgg leen mu jàll rek. Fertilité, sa fertilité bu amee doole da ngay gaaw am doom, sa fertilité bu amul doole doo gaaw am doom. Loolu dëgg. Aju leen loolu, aju leen français yi, bu leen ci concentré, déglu leen message bi, looloo am importance. Message bi moo am solo, mais du français bi. Yéen a ngi dégg, loolu mooy affaire bi. Kon daal li ma bëgg a wax, suma message bi du gudd du gàtt, dama ñëw rek booster moralu jigéen ñi en tant que boroom xam-xam bu jigéen ñi di déglu. Dama ñëw pour soutenir jigéen. Man xawma Fatel, musuma wax ak moom, waaye jigéen la te ci société bi la bokk. Te fii message bi jàll nii dina faj yeneen jigéen ak yeneen jigéen ak yeneen jigéen. Neen wàññi harcèlement yi ci lu tax amoo jëkkër. Neen wàññi harcèlement yi ci danga am yaram. Body shaming baaxut. Yaramu nit la ca nekk ak nam mën a mel, noonu la ko Yàlla bindee. Body shaming bi moo tax ngeen di xotti seen wen yi di ci def silicone. Body shaming bi moo tax ngeen di xotti seen taat yi. Body shaming bi moo tax ngeen di xeesal seen yaram. Body shaming bi moo tax mënatu leen a génn te defu leen maquillage. Maa ngi nii maquillé wu ma te maa ngi jongoma ba yàqu. Ñi ma bëgg ak may bëgg, maa ngi neex seen xol yi, ñi ma noba ma ñi ma nopp ñu ngi may nopp. Kon bàyyi leen body shaming nit ñi, bàyyi leen body shaming nit ñi, loolu baaxut. Sa ŋaam yi, sa nangam ak sa nangam. Nii ngeen fi def benn xale bu jigéen bu rafet ku nekkoon ci théâtre yi, mu dem def opération, taat ya weng, bii dem gauche, bii dem droite, xamatut nu mu jëm ak fu mu koy defee. Te boo xasee xotti taat, mënatoo am taat wi la Yàlla defaree woon. Bàyyi leen body shaming. Lii du mbiri doom rek. Jigéen ñi dañoo yàgg a dund abus verbalement. Da ngeen foog ne jigéen boo ko dóoru dóoroo ko, kàddoo gën a métti. Xanaa xamoo jigéen toog nii rek solu, waxoo ko rafet nga, gaañ nga ko. Maanaam defoo ko dara, dafa solo rek, newoo ko yée laay loo tegal fii taar rek, tooñ nga ko. Jigéen sànc rek, waxoo ko ne yow da nga sànc rek, tooñ nga ko. Harcèlement bi dafa bëri ci kaw jigéen ñi.
Dafa bari ci kaw jigéen ñi. Bàyyi leen leen ci jàmm. Yéen a war a am doom, yéen góor ñi ak seen wax ji mu ngi doon rafet boobu ba tey. Xaaral ma calme mu gën a nice. Wax ji gën a nice, jaar ci yoon. Bàyyi leen harcèlement yi. Sa ween yi dafa rëye, demal nga wàññi ji sa ween yi. Ween dina rëy? Ween du rëy, du tuuti. Ween ñetti njëriñ la am: nàmpal, yokkutaar ak cuus. Luy problème? Ween du rëy, du tuuti. Yéen da ngeen dof la. Njëriñu ween kay mooy rëy wala mu tuuti. Sa taat yu tuuti yi, taat dina tuuti, taat du tuuti. Da ngeen di jàpp nit ci benn sikk ci yaramam. Xoolal, xoolal, gis ngeen suma bëñ yi ni mel nii, mu ngi tasaaroo ni bale wanag. Xam nga bale wanag foo ko fekk mu ngi tasaaroo parce que duy dajaloo. Mais fu mu nekk ni, bu ma toppee nit ñi ni ma amee xaalis ni nekk Amérique, damay dem jël suma bëñ yi buddi benn par benn. Su ko defee ne suma siñ ba yàqu, du ma naanati lu set, du ma naanati lu tàng. Bëñ yu tasaaroo yii la ma Yàlla bindee. Xoolal, xoolal ma sourire ni mu rafetee. Gis nga, maa ngi jong ma, maa ngi rafet. Mais am na benn woykat boo xam ne dafa defar bëñ yi fii, waaye bi mu toogee di woy, ah, biir bëñ ya mu nga mel ni drapeau Mali bi, dafa zone ci biir. Yéen a ngi koy gis. Gis nga yi, xanaa mu damm ma poosé man. La ilaha illallah. Am na benn artiste fii, yéen a ngi koy gis, bëñam yi bu sourire dafa rafet, mais bu ŋaaŋee ba wëy nii ba ngeen zoomé biir gémmiñ gi comme drapeau Mali ba. Lan mooy objectif bi? Ma wax leen dara, yéen ñi xamuta, laaj leen ñi defar seen bëñ yi. Wallahi kontaan nañ. Buñ sañoon tey am seen bëñ yu tasaaroo yi, fay neen seen xaalis. Te dafa métti métti boo xam ne gis nga buñ jàppee sa bëñ yi di ko geraate, da ngay mel ni kuy bëgg a ñibbi laabisina. Dangay mel ni yaa ngi ñibbi laabisina. Te boo paree nag sa sëñ bi dootul baaxati, dootoo naan lu sedd, dootoo naan lu tàng, dangay moytu la ngay def. Dana rafet nii ci gis parce que artificiel la. Yàlla ba muy defar bëñ, defarut ko pour mu rafet kese, daf ko def pour mu mën a yëy. Waaw waaw, ñu ngi yëy, ñu ngi yëy naay. Suñ paree jël suñ kir daan génnee brosu toog ni yéen ñu ngi ci jàmm di. Yéen a ñu gën a rafet la, artificiel leen, mais la ñuy doyee bëñ ñoo leen ko gën a def. Te kaay leen ma wax leen benn secret ci góor. Góor gu la gën a dëgër bëñ moo la gën a dëgër. Bëñ ci wér-gu-yaram la bokk. Lu leer laa leen wax. Léegi ma wax leen beneen secret. Ñi dem tóoj seen ween yi defar ko def ci silicone, bu leen di tëgg benn ñaar, seen dënn bi day ñàkk, silicone bi day déconné. Da ngay laal ween yi mu ne kucc, du neex. May seen sëriñ maam mbapat mbapat yëpp, maa leen di wax lu xew ci géewi làmb yi. Yéen bu leen dem, bàyyi leen ma dem ñëw nettali leen. Maa jàng téere yi. Waaye gis nga boo toogee ci ginnaaw fas di dóor, bu dee fas bu naturel day nooy, sa xol bi sedd. Xam nga ginnaaw fas doo ko doyee dara, xool rek ak tàpp nga ci mën, doo ko lekk. Waaye bu fekkee fas wu defar, boo ne tàpp da ngay dégg tuk, sa loxo sax du buuse, nga dóor mu ne tuk, neexul. Mais bu dee naturel la, Yàlla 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 na gudd fan daal. Maa ngi ñaanal Yàlla, Yàlla gudd fan, Yàlla na Yàlla may wér Yàlla. Wallaahi tallaahi, ku xam mooy wax ak yéen. Bu leen dara ci àddina jaral xotti taat. Amul ku ko mës a def te réccuwul. Ba pare psychologiquement dalay traumatiser soo xottee sa taat. Jamono bu génnee rek da ngay ay affaire, da ngay sol ay affaire pour sa taati forme bi mën a des. Nangu naa jigéen ju jur ba pare nga rocc sa gerees sànni, waaye jël sa taati am loo ci ñuux, ku ko mës a def ku nekk réccu nga ko. Ku ko mës a def ku nekk réccu nga ko. Te ñetta leen ci dugal nag: harcèlement yi ñuy subir ak manki manki goo xam ne da ngay jàpp ne yow bu sa taat rëyee ñu apprécier la, ak bëgg a jaay seen bopp pour yombal seen jaay seen bopp. Ñu bari dañoo xotti seen taat yi pour mën a cagal. Ku xam mooy wax li mu xam. Ñu ci bari dañoo xotti seen taat yi pour am attention góor yi mën a mbaraan.
Ñu ci bari dañ leen a harcelé, harcelé, harcelé ba ñu dem pour xotti seen taati pour harcèlement bi dañ. Ñii dañoo gëm ne ñoom dañoo ñaaw, pour ñu mën a rafet faaw ñu yokk seeni ween. Dañoo gëm ne dañoo ñaaw, pour ñu rafet faaw ñu yokk seen taat. Ñett yi rek a tax ñu koy def. Ku ngeen gis mu chirurgie, boo ko laajee génnul ñett yi: den maa harcelé, dama bëgg a jaayu, dama jàpp ne rafetuma, damay yokk pour mu rafet. Képp koo gis mu def ko, boo ko laajee ñetti question yii, ñetti réponse yii, benn la ci lii. Te gis nga jigéen joo xam ne jàng na ba am xam-xam, musta laal yaramam bi, xottiwut, defarut. Nga gis jigéen ju nekk millionnaire, milliardaire, musta defar yaramam. Nga gis jigéen ju góor teral te defarut yaramam. Kaay leen ma wax leen ne safle, maanaam saf loxo taxul góor teral la, safle taxul góor teral la. Góor moo lay bëgg, yéene la. La preuve, mbaraankat yu jigéen yépp am neen mbaraan buñ mësta lekk te tëddee na leen ba cànka njaay. Góor moo lay bëgg, yéene la, teral la. Soo fogee na sa stratégie mooy tax góor teral la, dajale ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé rek. Da ngay teg sa stratégie, ma lay seetaan si sa biir stratégie laa lay lonkee, def la la ma la bëgg a def. Après mu jeex, ku nekk dem. Mbaax taxul góor teral la. Gis neen fi jigéen ju baax ju góor di toroxal. Yiw taxul góor teral la. Gis neen ko yiwadi, góor takk ko teral ko. Gis ko yiw koo xam ne dafa téye boppam ba góor jël ndawam te teralu ko. Mën a togg taxul góor teral la. Saf léeg mën lal ba taxul góor teral la. Pour góor teral la, wërsëg la nga dajee góor gu baax gu xam teraanga, xam valeur. Te góor gu xam teraanga, bés buy teral jigéen, wallaahi tallaahi, na jigéen ja mel taxul, waaye nam mel a tax.
It's three, one, two, four flashback. I'll make you
Xam nga lan la ñuy defal góor fekk jigéen jàkko mooy njukkal. Nga jàpp góor di ko teral, sëyal mbokkam ba mu njukkal la. Ku njukkal ku ne yaa ko mérito, waaye teraanga kenn mérito wu ko de. Góor gi mooy xam teraanga, mooy baax, moo koy bëgg a def, def ko. Yéen a ngi gis kuy teral jabaram te jabaram dafa réew ba bëgg a dee, su ko tontoo nga dee te da koy teral. Góor gi, góor googu moo baax. Ngeen gis ku baax di sëy ak jëkkëram mënu koo teral. Balaam koo may nit ñee ñëw, mën na nekk ak moom ci néeg, du ko may 10 000, te bu mbokk mi ñëw mu may leen 100 000, na ko am joxal sa yaay, am joxal sa tànta. Te ka ngay jox muy jox tàntaam moo ko gën a soxla tàntaam te mooy sa yëg yow. Kon bu leen dara stressé. Yéen a ngi dégg, bu leen kenn stressé, bu leen dara stressé, bugguma lu leen stressé, bu leen ko nangu. Ma di leen xamal ne dafa am benn transfert d'argent bu tudd Glo Currency. Ni ma leen di jàppale yéen jigéen ñi moo ko neex. Mu wax ma ne suñ téléchargé ba 1000 personnes yónnee xaalis, daf may jox 5% ci société bi. Waaye bépp jigéen bu jooy sàkku ndimbal, naa leen ko wax ñu dimbale ko, te ñu ngi dimbale. Ma bëgg nag ngeen dugg seen Apple Store yi ak seen Google Play Store yi, téléchargé Glo Currency, ngeen jàppale ma ko. Waaye application bu baax la ci yónnee xaalis te dafa gaaw. Koo yónnee da koy jot Gambie, Sénégal ak fu mën a nekk. Ma di leen fàttali ne julli gii di ñëw, bu mu leen jaral rey seen bopp mukk. Man Yàlla dogal na am naa 11 yére julli, waaye wallahi toog naa ay 6 ans yu ma mënta julli parce que suma yaay amul, suma baay amul. Muñ bu rafet ba ma ko doon muñ, nangoo liggéey, moo tax tey ma jëndal suma bopp 11 trois pièces bi ci gën a tuuti 200 000 francs. Ñawkat yi gën a mag ñoo ko ñëw Sénégal. Damay sant Yàlla ndax am naa ko. Am bi ma ko am, bu mu tax yow nga dem sonnal sa bopp. Na nga xam ne Cheikh Ahmed mi koy def tey, baayam du daan am xaru tabaski, den daan xaar nit ñi rey ñu may ñu yàpp. Su yaayam moo daan jaayi càkkri. Li nga war a rêver du am yére julli de, dangay rêver mën a jëndal sa bopp yére julli. Doomu jaaykati càkkri boobu moo dem jaayi mbuus, moo demoon Grand Yoff doon jaay ay ensemble yére ci naaj bi. Doomu jaaykati càkkri boobu moo ñëwoon doon liggéeyal équipe bu nawetaan yi. Doomu jaaykati càkkri boobu moo ñëw ci àndalaa buri, ñu naan ko caga nga, da nga yàqu, alaku nga, yaa ngi wax yëfi caga. Tey fii ma toog, 11 dara laa jëndal suma bopp, bi gën a tuuti 200 000, that cost 20,000 dalasis. Maa ko moom, am naa ko, ma koy sol ba mu neex, sant Yàlla na ko ba nga ma xañee ñàkkloo ma, dama muñoon jublu la yow. Tey bi nga ma mayee dama lay sant. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Neen di waxtaanee xéwalu Yàlla yi, waaye bu leen dara jaral yàkkamti.
Bu leen dara korite day romb, du farata. Danga koy mën def ko, mënoo ko bàyyi. Korite gi day jàll, na jàll, bàyyi la sa ngor ak dignité, na jàll, bàyyi la sa personnalité. Korite bu mu la jaral loolu, yow tam day jàll di. Ana weeru koor bi, ñu ngi ko doon xaar, plus de 20 jours jàll na. Ana leelatul xadri, fan yii la. Korite noonu lay jàllee. Allo bébé, dooma may cheveux, ñëwal kër ga jël si ko. Échange ngay def. Lan ngay échanger? Sa dignité ak alalu àdduna. Njaalo baaxul, dama bëgg mu leer. Mais man su ma demee bay njaalo daf may neex, mais duma ko def parce que lii laa yaakaar ci yow. Dayoob suufee ci doomi aadama mooy jaay sa bopp ngir alalu àdduna. Yaa ëpp loolu, te loolu sa teraanga la. Mees teraanga doomu aadama la. Mees mënta am valeur lu mooy jongamaa ko takk. Bala nga koo xam, man ma këppoo périg léegi damay mel ni bukki wala dëmmi nawet, waaye su ko jongama solee ba liisal ko ba yëngal bopp bi, loolu jar na àddina. Kon loo xam ne yaa ko war a may valeur, lu tax mu nga war a wàccee sa valeur pour am loolu? Nante yi nag may dégg. Téléphone bii pour mu am valeur, man la maa ciy dugal piis naan allo nga ne ma ne. Lan moo tax ma war a joxe suma bopp ngir téléphone bii? Lii lu tax ma war a joxe suma bopp ngir téléphone lii? Allo nga ne ma ne, ma tëdd jox la suma tànk, nga laal ma ba saw ma pour nga jox ma lii. Te lii mënul am teraanga lu mooy maa ko jëfandikoo.
Tell Baba to come and help us with the stuff we are having.
Kon wax ji gudd na, gàtt na. Bàyyi leen harcèlement yi ci kaw jigéen ñi. Wax ji gudd na, gàtt na. Bàyyi leen harcèlement yi ci kaw jigéen ñi. Wax ji gudd na, gàtt na. Bàyyi leen harcèlement yi ci kaw jigéen ñi. Waaye yéen jigéen ñi, bu leen kenn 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 harcelé ba ngeen ñàkk confiance ci seen bopp. Xam leen ne rafet ngeen, jongoma ngeen, baax ngeen. Li fi nekk kay mooy Yàlla sax am na ñu ko bëggut. Kimit yi boo leen dégloo xam ne ñu mere Yàlla leen, ñu mere lislaam leen ak yonantu bi. Seen naqar googu kenn tegul leen ko. Yéen tamit am na ñu leen bëggut, waaye ku bëggut am na ku bëgg. Bu leen kenn bëggut, Yàlla bëgg na leen. Bu leen kenn bëggut, yéen bëgg leen seen bopp. Man yéen doyuma leen exemple. Sa bopp bu rëy bi, sa nàngam, ma dem yar ca karaw, man ñef ci suma mbaxana. Gis nga fii dara ñaaw, dara rafetut. Na ngay bëggee mbir mooy rafet. Am na koo xam ne bu xoolee mbaam xuux rek day meleste ko. Mbaam mi day rafet, yàpp yi neex ba am diw, mais yow day xaraam ci yow ndax sa diine. Nit wax na ma ne man duma mën a sëy ak yow parce que da nga siw, ñemewuma ko siw. Nit na ma dama bëgg nga takk ma parce que man ko siw laa bëgg. Kon li kii bañ la këlee nangu, li kii bañ la këlee nangu. Yal na Yàlla taxawu jigéen ñi. Képp koo xam ne mu ngi dund dépression ci yéen ak nu mu ko mën a dundee, ñàkk jëkkër, góor a la lor, góor a la toroxal, ñàkk doom, doom yu réew, maanaam daal yéen a ngi dund dépression, de leen bari lu ngeen di wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bari leen ko rek di ko wax. Su ngeen di jooy, wax leen ko ba jooy, jooy leen ba banku. Wallahi da ngeen di toog rek Yàlla indil leen yër yër, mooy toog rek mel ni dara musul leen a naqari, dara musul leen a métti. Waaye wadduha wa layli iza sajja maa waddaaka rabbuka wa maa xalla wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa agna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi nicmati rabbika fa haddis. De leen ko jàng lu bari, dafay yóbbu dépression. Lépp lu ñu leen naqaral ba mu leen métti, dafay toog rek Yàlla yóbbu ko. De leen gis thérapie te bu leen nëbbu ne da ngeen am problème. Wax leen ak ñoom li leen naqari, nga xam ne nit ku baaxay garabam comme ni nit ku bon doonee posonam. Bu leen ragal ne da nga am dépression, bul ko daw, daw ko rek dépression la, ñeme ko, affronté ko, xamal ne nit nga, naqar bi ak métit bi ëpp na la doole, nga nangu ko, nga dem ci thérapie.
Wala nga wax ak sa bopp, taxaw di wax ak sa bopp ci seetu, wala nga dem ci koo óolu, vidéo na ko nangam ak nangam ak nangam moo ma métti, mu waxtaan ak yow nga dal. Dee leen dimbale seen bopp. Man Cheikh Ahmed Cissé, ñetti xarit laa am. Avocat bi may wax li réew mi bëgg ak lim bañ, ki may moytuloo, ki yor suma compte banque, ma xam ni xaalis di duggee ak na muy génnee, su waree génn mu xelal ma ngir ëllëg ñàkk mën naa am. Ak thérapie bi nga xam ne tey bu siw duggee ci suma bopp ba ma yëg ne star laa, ma dem mu wan ma ne yow ci sperme nga jógee te doo dara. Suñ ma attaqué ba mu dugg suma bopp ba ma commencé patiner, mu ne ma lii ci internet rek lay am, dalalal sa xel, mu may dimbale may nekkaat. Ñetti xarit yi rek laa am. Ku dul kii intérêt moo ñu boole, business wala quelque temps. Ku dul kii dafa am lu ñu boole te loolu mën na ñàkk, mën na deñ ëllëg. Kon maa ngi leen di sant bu baax, bàyyi leen ngeen ndëgu ji, ndax am ngeen ci man cofeel boo xam ne bu ma taalee continuer du ngeen ndëgu wala du ngeen xam lan ngeen ndëgu. Ngeen baal ma nag ci émotion bi tey, am na ñu bari ñu ngi jooy ci live bi, maa ngi koy yëg fii ma toog, maa ngi yëg ne yéen a ngi jooy. Kon maa ngi leen di baal ngeen dem ndogu ji. Su guddee incha Allah wala beneen yoon ñu dajewaat waxtaan ni ngeen ma bëggee, nu ko raw laa leen bëggee. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ah, ma bàyyi leen ngeen ndëgu ji. Nandite nandite mbokkam ay nandite ngeen may seen sëriñ bu dara xew. Waaye bu waxtaan wi neex ba ngeen fàtte ne àndalaa buri nag mooy garabu góora bi gën te da ngeen ko war di naan. Jërë ngeen jëf, ba bàyyi, kontaan naa yéen ñëpp, yéen ñëpp kontaan naa. Am na ñoo xam ne nag moom tey leen ma door a seetaan, mais bukki bi màtt na leen. Den maa bañoon bu ñuy ñëw ci live, mais den maa mujj bëgg. Yëpp maa ngi koy yëg fi ma toog nii. Yëpp maa ngi koy yëg fi ma toog nii. Musuñ ma bëgg, mais den ñëwoon toog rek, mujj gi affaire bi, wax bi di leen dugg, di leen dugg, di leen dugg ba far ñu sopp ma. Jërë ngeen jëf. Nante ci kaw ci kanam la jëm. Ba bàyyi, dem leen ndëggu ji, ndëggu jàmm yu français, bon appétit.